بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu musal suñu ay bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Di seede na amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gin koy jaamu. Di seede ne moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Ne jàmm Yàlla ki xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di seede, di feddali ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax ci téere bi loola rekk di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub si yoon yi mooy yoon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon, tànnoon ko, jàngale ko ci diine ji, loolu rekk di njub, ba lépp lu wuuteeg ak njubam ak réer la. Waaye nee na li gën a bon ci mbir yi mooy ya ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko. Loola la ñuy tuddee bidaa. Nee na safara lay yóbbu boroomam, waliyadu billah. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, téere bi nga xam ne al-allaama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah saraana ci téere bi di Jawaami al Axbaar. Ñu taxawoon ci xadiisu alxaamisu wa sab'uun, di 75e xadiis ci téere bi, xadiis bu 75. Mu indi fi xadiisu Mus'ab ibni Sa'd ci bam ne: an Mus'ab ibni Sa'd radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: hal tunsaruuna wa turzaquuna illa bidu'afaa'ikum. Rawaahu al-Buxaari. Xadiis la boo xam ne al-imaam al-Buxaari rahimahullahu taala moo ko indi ci téeréem bii di as-Saxiix, di téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Ki ko nettali ci saxaaba yi ñu ko comme ni ngeen ko déggee di Mus'ab ibni Saad, ñu tuddoon Mus'ab ibni Saad, bokk ak Mus'ab ibni Umayr. Ki Mus'ab ibni Saad la, moo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: hal tunsaruuna, ndax Borom bi tabaraka wa taala du leen dimbali, wa turzaquuna, di leen wërsëgal, illa bi du'afaikum, lu dul ne ma ngi koy jaaree ci ña néew doole ci yéen. Maanaam lii xadis bi istifham la taqriri, bi maanaam laajte la boo xam ne la muy firi mooy ne ahankañ loola rek a am, mooy ndimbalu Borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala dimbali gim ñuy dimbali ak wërsëgal gim ñuy wërsëgal, mi ngi koy jaaree ci ñi néew doole ci nun. Loolu mooy hal tunsaruuna wa turzaquuna illa bi du'afaikum, maanaam bu dul woon ñoom néew na Borom bi tabaraka wa taala dimbali leen mbaa mu wërsëgal leen. Maanaam seenug wërsëg ak seenug ndimbal Borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy jaarale Ci ñi néew doole ci yéen, ñi néew kàttan ci yéen, ñoo xam ne ñenn ñi sax yenn saa duñ leen bàyyi xel, waaye ndekete ñooñi ñooy tax borom bi tabaraka wa taala di ñu dimbali, ñooy tax borom bi tabaraka wa taala di ñu wërsëgal. Ci naka? Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah leeral na ci lu am solo ci bam ne fa hada alxadis fihi annahu la yanbagi lil aqwiyaai alqaadirina an yastahiinu bidu'afaai alcaajizin, la fi umuuri aljihaadi wannusra wala fi umuuri alrizqi wa ajzihim an alkasb. Nee na ci xadis bi des na ci jëlee ne yellul ci ñi am kàttan, Yàlla jox leen wërsëg, ñu am kàttan, am doole, waruñoo minimiser ak néewal solo, néewal doole ñi nga xam ne ñooy ñi néew doole ñi ak ñi lott ñi, ñooñu waruñu leen a fàtte. Nee na moo xam ci mbiri jihaad ci yoonu Yàlla la ak ndam, borom bi tabaraka wa taala di ñu defal ndam ci sunuy noon, wala sax ci mbiru wërsëg la, bu ñu leen fàtte, wala ci sunu mbiru wërsëg la, donte ne ñoom ñu lott lañ, ñu néew la lañ ci wàllu wërsëg, waaye ndekete ñoom ñooy sabab. Ci naka? Mu ne bayyana rasulu sallallahu alayhi wa sallam annahu qad yaxduthu annasru ala al-a'daa wa bast arrizqi bi asbaabi ad-du'afaa bi tawajjuhihim wa du'aa'ihim wa istinsaarihim wa istirzaqihim. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ci xadiis bi ne ndam dina am yeesaay, ndam dina am, waaye yaatal ci ak wërsëg dina am yeesaay, te la ko waral mooy ñi gën a néew doole, ñi gën a néew kàttan ci ñun ñoo waral ndam loolu, ñoo waral wërsëg woowa yaatu. Ci naka? Nee na bi tawajjuhihim wa du'aihim, ci jublu gi ñu jublu ci borom bi tabaraka wa taala ak sellal ak di ko ñaan moom borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndam, di sàkku si moom wërsëg, maanaam di sellal ñaan borom bi tabaraka wa taala ak ñoom dayo ba ñu am ci borom bi tabaraka wa taala, doonte ne xëy na dayo boobu amuñu ko ci nit ñi, maanaam nit ñi jàppewuñu leen noonu, waaye ñoom ndekete fa Yàlla subhanahu wa taala ñu am dayo la. Comme ni ko beneen xadis indee: rubba ash'atha aghbar madfu'in bil abwaab law aqsama ala Allahi la abar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bariwaat na ngay gis koo xam ne ku pënd, ku poussière la, kawar gaa nga tasaaroo, boo ko gisee maanaam ku ñàkk solo la ci wàllu melokaan, ba sax duñ ko bàyyi muy dugg fenn, maanaam ci foo xam ne daal ay kilifa wala yu mel noonu, madfu' bil abwaab, dañ koy baare ne ko yow bul jàll, yow doo dugg. Ndekete nee na kooka lu mu waat ci Yàlla, lu mu dogu ci Yàlla, Yàlla def ko, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala def ko. Kon nee na way néew kàttan yi foofa lañu féete nit ñi. Mu ne wa dalika an al asbaab allati taxsulu biha al maqasid nawaan. Al imaamu Saadi rahimahullah ne li waral loolu mooy sabab yi nga xam ne mboolem lu waay di sàkku, sabab yam koy jaare, sabab yi ñaari façon sabab ñoo am, ñaari façon sabab. Nawun, benn bi yushahadu bil xis, sabab boo xam ne looy làmb daj la, maanaam mën nga di ko gis ak di ko laal, nit ñi di ko sentir, sabab boo xam ne làmb daj la. Mu ne wa huwa alquwa walshajaa alqawliya walfi'liya, su mel ni kàttan, maanaam fekk dañ ko jàmmarloo ak nooni, kàttan gu ñëpp di gis, moo xam ci kàddu la wala ci jëf, loolu sabab la bu ñuy teg bët. Wa bi xusuli alghina, ak woomal gu ñëpp xam ne diw moom woomal na, diw am na.
Wal qudra ala al kasb, ak mën a faggu, Yàlla ubbil ko ci wàllu wërsëg, loolu sabab. Mu ne wa hada annawu huwa alladi yaglibu ala qulubi akthar alxalq. Mu ne sabab bi nag, façon bi lu ëpp ci mbindeef yi, sabab boobu lañu gën a gis, sabab boobu lañu gën a jublu, ndax lu ñuy gis la, lu ñuy yëg la. Wa yualliquuna bihi xusula annasri wa rizq, ba ci sabab bii la ñuy aju ñoom, ci sabab bii la ñuy wékku, moo xam ci wàllu ndam la wala ci wàllu wërsëg. Donc bariwaat na doomu aadama, maanaam lu muy laal di daj daal la gën a wóolu. Xatta wasalat alxaalu bi kathirin min ahli aljahiliya, ba sax maanaam nee na mbir mi yeggoon na ci waa ceddo ñoom, nga xam ne ñoom gëmuñu Yàlla subhanahu wa taala, mbir mi yeggoon na ci ñoom an yaqtulu awlaadahum xashyata alfaqri, yeggoon nañ sax di rey seeni doom, ndax nee nañ yi dañoo ragal a ñàkk, naan doom yu bari ak jigéen lam ñàkk rek la lay jural. Jigéen ñoo xam duñ dem di faggu ji, mënuñu la défendre, yokk jaboot ak nga leen di dundal, dañ lay ñàkkloo rek. Ñoom seen xel foofu la tolloon ba dañ leen daan rey ñuy dund, xashyata al faqri. Wa wasalat bi gayrihim ila an yaddajiru bi awailihim alladina ulima kasbuhum. Nee na même bu dul si waa ceddo sax, ba si waa lislaam, nee na da nga ciy gis ñoo xam ne mbir mi yegg na ci ñoom ñuy xat ci ak jaboot goo xam ne mënaluñ leen dara. Ñoom njaboot go mënaluñu dara, maanaam njaboot go duñu fàggu, duñ leen defal dara, mais ñoom ñooy financé ci ñoom, maanaam ñooy sonn ñoom. Ñu xat ci ñooña, jàpp ne ñii duñu yokk lu dul daal ak ñàkk rek. Loolu lañu yaakaar, loolu la jublu ci alladina ulima kasbuhum wa fuqidat quwwatuhum, ñoo xam ne amuñu benn lenn lu ñuy fàggu, amuñu kàttan ci fàggu. Mu ne wa hada kulluhu qisaru nadar, li yëpp nag xel mu gàtt la, li yëpp ki yaakaar loolu ku gàtt am xel la. Wa daafu iman, ku néew ak ngëm la, ku néew ak ngëm la. Ndax nee na wa qillatu thiqatin bi wa'di llahi wa kifayatihi, ki defit loolu ak ki yaakaar loolu ku néew ak wóolu la ak yaakaar gum yaakaar borom bi tabaraka wa taala, ku néew li Yàlla dige, ku néew ak ngëm la ci li ko Yàlla dig ak doy gi ko borom bi tabaraka wa taala waroon a doy. Wa nadarin lil umuri ala xaqiqatiha, ak di xoole mbir mi ak di ko jàppee sa dëgg-dëgg na mu tëddee. Kooka xamul li xew, maanaam kooku li ñu tuddee satxi, ci kaw rek lay gis. Kon nee na loolu mooy sabab bu njëkk bi, sabab yoo xam ne nit ñi dañ koy làmb daj, lu ëpp si nit ñi moom lañ gën a wóolu. Wa amma naw thani, ñaareelu sabab nag, ñaareelu sabab yi ci sabab yi, asbaabun maanawiya, ay sabab la yoo xam ne li ñu tuddee maanawiya mooy du looy làmb daj ko, waaye lu ñuy xam la, lu ñuy gëm la. Mu ne wa hiya quwwatu tawakkuli ala Allah fi xusuli almatalib addiniya waddunyawiya wa kamali thiqati bihi wa quwwati tawajjuhi ilayhi wa talabi minhu. Sabab bii nee na mooy wakkirlu gu dëgër gu jaam bi di wakkirlu ci borom bi tabaraka wa taala, ci yegg ci lépp loo xam ne lu ñuy sàkku la ci àddina wala ci wàllu diine, am kóolute gu mat sëkk Ci Borom bi tabaraka wa taala, di jublu ci moom ak di ko sàkku, ba mu yeggoon ci ñenn ñi ci salaf yi ne lañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala ngir am ko, lañu gën a wóolu sax lañu jot a am. Maanaam li nekk seen loxo ak lu ñuy gis nii, ñoom la ñuy ñaan Yàlla lañu gën a wóolu ne Yàlla dina leen ko defal. Mu ne wa hadihi al umur tuqawwi jiddan aw taqwa, wa hadihi al umur taqwa jiddan min ad-du'afa al-aajizin. Ñaareelu sabab bi nag nga xam ne mooy jublu ci Yàlla ak wóolu Yàlla ak gëm ko, nee na saa ay lu si bari bariwaat na ci way ñàkk yi ak ñu faible ñi nga xam ne amuñu pexe, sabab bi mooy gën a dëgër ci ñoom, ndax amuñu meneen pexe mu dul mooma. Alladina aljathum ad-darura ila an ya'lamu haqqa al-ilmi anna kifayatahum wa rizqahum wa nasrahum min indillah. Ndax ñoom maanaam ñu ñàkk pexe lañ, xam sa dëgg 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 ne ki leen doy sëkk ak ki leen di wërsëgal ak ki leen di dimbali nekkul ku dul Borom bi tabaraka wa taala, gisuñu keneen ku dul moom. Wa annahum fi gaayati al ajzi, ndax dañoo yegg ci ak lott foo xam ne fu sës la. Fankasarat qulubuhum, seen xol ya daldi toj ci Borom bi tabaraka wa taala. Wa tawajjahat ila Allah, ñu jublu ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo taxit mu ne fa anzala lahum min nasrihi wa rizqihi, maanaam jege googu ñu jege Borom bi tabaraka wa taala ci wàllu ngëm ak wóolu, moo tax Borom bi tabaraka wa taala du leen seetaan. Ci la wàccee nee na ci ay ndamam ak wërsëgam, min daf'i almakaarih wa jalbi almanaafi, ci baaral leen lépp loo xam ne aw lor la, ñoddi leen lépp loo xam ne ay njëriñ la, ma la yudrikuhu alqaadiruun, ci loo xam ne ñi am kàttan ñoom ak mooy am yenn moyens yi ñoom mënuñoo daj loolu. Yenn saay sax da leen di jaaxal, yenn saay maanaam ñoom ñi Yàlla jox ak jox leen kàttan ak jox leen ci wàllu am-am, da leen di jaaxal ñu gis koo xam ne ku néewle la, amul dara, waaye kooku ni ko Borom bi tabaraka wa taala di taxawoo ak dal gi nekk ci moom ak wóolu gi mu wóolu Borom bi tabaraka wa taala, mel ni amul benn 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 jafe-jafe, da leen di jaaxal. Mu ne wa yassara lil qaadirina bi sababihi, ànd ak ne même ñoom ñi am kàttan am doole, Borom bi tabaraka wa taala si sababu way ñàkk yooyu ak way néew doole yooya lay yombalee, la leen di yombalee ñoom min arrizqi ma lam yakun lahum fi xisaab, di leen yombalal wërsëg woo xam ne xalaatuñ ko woon sax, te si ñooñ la ko jaaral, ak ñu yëg ko ak ñu yàgg ko yëg. Mu ne fa inna Allaha jacala li kulli ahadin rizqan muqaddaran, ndax kenn ku nekk ci nit ñi Borom bi tabaraka wa taala da koo nattal wërsëg, wërsëg woo xam dañ koo natt muqaddar, mënta Muusa ka fexe bala ko Borom bi tabaraka wa taala nattal ci wërsëg mu weesu. Kenn mënta Muusa fexe ba wërsëg woowu du yegg ci moom, waaye moom it mënta Muusa ka fexe ba lañ ko nattal ci wërsëg mu néew mu bari mu weesu. Kon bu fekkee nit ki gëmee na ko noonu, xamee na ko noonu, dafay daal di noppalu, def li ko war. Kenn waxu ko bu mu def sabab, mais na def sabab bu dagan. Bu defee sabab bu dagan ba noppi, li ci des mu wax bàyyi ko ci loxol Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne waqad jacala arzaqa haulaai alaajizin ala yadi alqaadirin. Xoolal mbir mi, maanaam wecconte wi. Mu ne comme ni nga xamee ne ñoom way néew doole yooyu ak néew kàttan yooyu, seen wërsëgit Yàlla def ko ci loxoy way ami.
Wa aana alqaadirina ala dalik, borom bi tabaraka wa taala dimbali leen ci, maanaam way am way ñi nga xam ne ñu am lañ, mu leen di dimbali wërsëg woowu ñu koy yeggale ci ñam war a yegg. Wa xusuusan, mu ne rawatina nag ñi nga xam ne man qawiyat thiqatuhum billah, koo xam ne moom kóoluteem ci Yàlla lu dëgër la ci borom alal yooyu. Wa tma'annat nufusuhum li thawaabi, seen bakkan ya dal lool ci fay borom bi tabaraka wa taala, ñu xam ne Yàlla da leen di fay. Fa inna Allaha yaftaxu li haula min asbaabi annasri warrizq ma lam yakun lahum bibaal. Joxekat yooyu, Yàlla subhanahu wa taala da leen di ubbil ci wërsëg loo xam ne seen xel musu koo daj. Wala daara lahum fi xayaal, ñoom sax duñu xam li leen borom bi tabaraka wa taala di jox fi muy jóge. Maanaam ñoom nañuy dimbalee nit ñi, nañuy joxe ak nañuy taxawe jaamu Yàlla yi, nu ko raw la leen borom bi tabaraka wa taala di joxe. Ndax it loolu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis qudsi ne borom bi tabaraka wa taala dane doomu aadama bi: yabna aadam anfiq yunfaq alayk. Yow doomu aadama bi, joxeel ñu jox la, joxeel ñu jox la. Kon nit ñi ña ngay rawante ci kóolute ga ñuy am ci kàddu googu ne saa su joxee rek borom bi tabaraka wa taala jox ko. Fa kam min insanin kaana rizquhu muqattaran falamma kathurat caa'ilatuhu walmutacalliquuna bihi wassa'a Allahu lahu rizqa min jihatin wa asbaabin sharciyyatin qadariyyatin ilahiyya. Mais ñaata ci ay nit ngay gis ñoo xam ne seen wërsëg demeewul woon noonu, waaye borom bi tabaraka wa taala bi mu defee seenu njaboot commencé di yaatu, ñi aju ci ñoom yaatu, ñi wekku ci ñoom bari, borom bi tabaraka wa taala yaatal seenu wërsëg ba ñu mën a gérer ñoo ñépp, mën a yor ñoo ñépp ci ay sabab yoo xam ne yii yu sharia la, yii yu ndogal borom bi la tabaraka wa taala, ñoom sax xamuñu nu mu fa demee. Mu ne ñaata ci ñu mel noonu ngay gis koo xam ne am la woon dara, waaye le fait que am na ñu koy yaakaar moom, ñu koy xaar, am na njaboot bu koy xaar, bis bu nekk borom bi tabaraka wa taala di ko wërsëgal loo xam ne mi ngi siy yor ñooñu. Mu ne wa min jihati wa'dillahi alladi la yuxlaf wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Mu ne ci beneen wàll dige borom bi tabaraka wa taala, te digeem moom Yàlla subhanahu wa taala du fàddu abadan. Yàlla lum la dig ak lu mu dige lu ne dinga ko gis, mu yéex ak mu gaaw. Dañ leen waxoon sànq sa xadiisul qudsi ba, laaya ji borom bi tabaraka wa taala ne wa ma anfaqtum min shay'in la wax, min shay'in, lu ngeen dépensé, lu ngeen mën di dépensé ak lu mu mënti doon, fa huwa yuxlifu, borom bi tabaraka wa taala moo koy wuutal. Wuutal mooy loolu bu fa jógee rek leneen da ko remplacer. Te mu ne wa huwa xayru raziqin, moom borom bi tabaraka wa taala moom moo gën ci képp kuy wërsëgalaat. Du yam rek ci wuutalal la, mais daf koy fulandil. Ba kenn daan wax naan ne moom dafa seetlu moom saa su joxee 10 rek 1000 wala 10,000 lay gisaat. Maanaam moom saa su joxee 10 rek ci wàllu alalam de ci saasa wala du lu yàgg dara, Yàlla wuutalal ko ci lu yomb 1000 ba 10,000. Mu ne ci laa wóoloo, maanaam xam dëggu gi li Borom bi tabaraka wa taala wax ne wa ma anfaqtum min cheyin fa huwa yuxlifu, ak la mu wax ci xadiisul qudsi ne yabna aadam anfiq yunfaq alayk, yow doomu aadama bi, saa soo joxee ñu joxaat la. Mu ne wa min jiha, ci beneen wàll ba léegi, duaa il malaika kulla sabaax, kulla sabaaxi yawmin, ci beneen wàll ñaan yi la malaaka yi, yarhamukallah, di ñaanal suba su ne. Allahumma aati munfiqan xalafa wa aati mumsikan talafa. Xadis boobu xadis wér la bu ñëw ci al-Buxaari ne amul bis bu Yàlla di sàkk lu dul ñaari malaaka dañuy ñaan, te ñaanu malaaka dafay dal. Malaaka yooyu lu ñuy ñaan? Kenn ki danaan allahumma aati munfiqan xalafa, yow Yàlla, képp kuy joxe rek wuutalal ko. Ñu ngi lay ñaan képp kuy joxe rek wuutalal ko. Keneen ka naan yow Yàlla aati mumsikan talafa, yow Yàlla maa ngi lay ñaan képp kuy téye alalam moom du joxe, day téye, yàqal ko, talaf, na alalam di yàqu. Nee na ci beneen wàllu kon sabab bii nii te mooy ñaan gi la malaaka yi di ñaanal bis bu nekk, ñaan gi la malaaka yi di ñaanal. Ci beneen wàll ba léegi, maanaam fii al imam Saadi rahimahullahu taala mi ngi la fi leeral wàll yu bari yoo xam ne ñu baree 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 bari xëy na duñ ko bàyyi xel ci bu ñuy jëf, waaye xoolal jihaad yi yëpp, wàll yi yëpp, benn rek, benn rek bu ko ci borom bi tabaraka wa taala nangoo, waxuma la ak yëpp daje ci ki nga xam ne dafay def lu baax ak di dimbali jaami Yàlla yi. Mu ne wa min jiha anna arzaq haulaai duafa tawajjahat ila man qaama bihim wa kanat ala yadi. Ci beneen wàll ne wërsëgu way néew doole yi ma nga jublu jëm ci ka nga xam ne moom moo koy taxawe te ci loxoom la jaare. Lii beneen wàll la boo xam ne nit ki da koy bàyyi xel. Mu ne wa min jiha anna yada al mu'ti hiya al ulya min jamii al wujuh. Yow miy joxe, ci beneen wàll ne loxo bi joxe saa su ne moo gën a kawe loxo bi joxe, ndax kiy joxe loxo bi fii la, kiy jël la loxom di féete suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis mu ne al yadul ulya, maanaam loxo bi nga xam ne moo gën a kawe bi joxe moo gën. Fii mu ne moo gën a kawe ci mboolem fànn yi. Kon kawe googu ak ngën googu ci fànn yépp la. Kiy joxe, borom bi tabaraka wa taala da koy defal lu gën saa su ne, daf koy kaweel saa su ne, kaweel ay mbiram. Wa min jiha an almauna min Allah ta'ti ala qadri almu'na, wa anna albaraka tushariku kulla man kana liwajhihi wa muradan bihi thawaabuhu, wa lihada naqul. Mu ne ci beneen wàll, ndimbaluk borom bi tabaraka wa taala saa su ne mi ngi aju ci selon nit ki coono ba mu nekkee ak fa mu toll. Xadis bi ba léegi la lay wax ne Yonent bi sallallahu wax ji mu wax ne xanaa du dimbal gi leen borom bi tabaraka wa taala dimbale ak wërsëg gi mu leen wërsëgal nekkul lu dul ñi néew nekk seen biir. Mu ne ndax ndimbalu borom bi saa su ne mi ngi selon nit ki coonoom ak fa mu toll, noonu la ko Yàlla di dimbalee. Te it nee na lii di barke, barke moom dafay nekk loo xam ne bu ñëwee dafay ëmbaale mbooleem lu ko jege, lu koy yóbbaale, ndax loolu la barke di firi. Moo tax mu teg ci mu ne wa min jihati ixlaas al abdi lillah wa taqarrubihi ilayhi bi qalbihi wa lisaanihi wa yadihi, Kullama anfaq tawajjaha ila Allah wa taqarraba ilayhi wa ma kaana lahu fa huwa mubarak. Ci beneen wàll, sellal gi jaam bi di sellal ak jege gi muy jege borom bi tabaraka wa taala ci xolam ak làmmiñam ak loxoom. Saa su joxee te Yàlla tax, mi ngi jublu ci borom bi tabaraka wa taala ci xolam, di ko jegee loolu moom borom bi tabaraka wa taala, ko defee Yàlla di ko defal barke saa su. Lii it maanaam nit ki war na di ko bàyyi xel, maanaam joxekat yi dëgg la, yenn saa yi am na ñoo xam ne dañuy joxe, waaye am na yoo xam ne duñ ko teewlu, wala ñuy def rek comme lu ñuy tuddee routine, def loo xam ne aada la wala baaxoo nañ du ko def, waaye teewlu ka sa war, ndax lii muy def par exemple jaamu Yàlla la, lu muy jegee borom bi la tabaraka wa taala, lu ko Yàlla di fay la, lu mu war a sellal yéene la. Ndax joxekat yëpp ba ci sax dépense, borom xam dañuy wax ne ba ci sax dépense bi nit ki di joxe ci këram nekk loo xam ne par exemple aada la, da ngay xëy rek joxe dépense, waaye jaamu Yàlla, jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xatta ma tajcalu fi imraatik, ba li ngay jox sa soxna sax koy dépense ak di ko dundee ak sa njaboot, tuyaaba la. Waaye li mu laaj ci yow mooy li ñuy tuddee al ixtisaab, teewlu ga ak sellal ga ak yéene ba. Ndax teewlu googu sax ak yéene ba ak sellal ga mën naa tax buñ la doon laaj, doon dina joxe lu metti la ak laaj lu metti la, waaye dina am lu mu woyofal ci yow. Am na ñoo xam ne maanaam dañuy joxe di si boole ak mer, ndax ñooñu teewlu nañ ndax lii ñu def jaamu Yàlla la ak tuyaaba ga, ah jëlal rek nga def loolu. Ibada, ibada. Kon nee na ixlaas googu, maanaam sellal googu joxekat bi di joxe, barke gu ko borom bi tabaraka wa taala di defal. Wa min jiha quwwatu tawakkul wa thiqatu almunfiq wa tamauhu fi fadli llahi wa birrihi, wa tamau warrajaa min akbari al asbaab li xusuli al matlub. Ci beneen wàll ba léegi nee na wakkirlu gu tar, wakkirlu gu am doole gu boroomam di wakkirlu ci borom bi tabaraka wa taala, moom mi joxe, ak kóolite gu mu am ci boroomam tabaraka wa taala, ak yaakaar xiif loolu li nga xam ne mooy ngëneelam moom borom bi tabaraka wa taala ak mbaaxam. Te nee na lii di yaakaar bokk na ci sabab yi gën a màgg ci yegg ci lépp loo xam ne lu jaam bi di sàkku la. Yaakaar gu mu yaakaar borom bi tabaraka wa taala, waaye sellal ko. Mu ne wa min jihati, ba léegi xadis bi la lay wax lan moo tax borom bi tabaraka wa taala di la wërsëgal ak di la dimbali te di ko jaaree ci way néew doole, te yenn saay doo ko yëg. Mu ne min jihati du'aai almustadafin almunfaqi alayhim, ci ñaanal guñ lay ñaanal ñooña nga xam ne ñu néew doole lañ, ñu néew kàttan lañ, ñu lay ñaanal. Bu fekkee defal nga leen dara ñu ñaanal la, mu ne fa innahum yad'uuna Allah in qaamu wa qaadu, ñu ngi ñaan Yàlla, moo xam dañoo taxaw wala dañoo toog, wa fi kulli axwaalihim, ci seen mbooleem melokaan ñu ngi jublu ci Yàlla di ko ñaan. Te junjoon nañ sànq ñenn ci ñoom jege guñ jege seen borom tabaraka wa taala, ak wéetal gu ñu wéetal seen borom tabaraka wa taala, ba lu ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ko. Wa fi kulli axwaalihim liman qaama bi kifayatihim, kan la ñuy ñaanal? Ka nga xam ne taxawu na leen. Mu ne wa duaau sababun qawiy, te lii di ñaan sabab bu dëgër la. Ndax borom bi tabaraka wa taala fa wax ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum.
Borom bi tabaraka wa taala moo dige lool, moo ne ñaan leen ma, mu wuyu leen. Wa kullu hada, mu jihaad yi mu la fi wax yëpp nag, nee na mujarrabun mushahad, lu ñu seetlu la, loo xam ne expérience la, loo xam ne lu ñu bare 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 gis la, lu aw nit gis la, làmb daj la. Moo tax mu la ko fi wax. Lii mu mujjee wax ci ak ñaan, maanaam rawatina la sa nekk ci zahrul gayb, maanaam ka ngay defal lu baax ak ka ngay jox ak ka ngay dimbali. Yeesaay xëñ na ñaan gi mu lay ñaanal noonu sax ci boo ko joxee wala dara, waaye li ñuy tuddee zahrul gayb, ñaan goo xam ne digganteem ak borom bi la tabaraka wa taala kese yeesaay, wala mu jóg guddi di julli, wala mu sujjuud di la ñaanal foo xam ne yow teewoo fa, fekke woo, waaye moom ba léegi yaa ngi ci am xelam, mi ngi lay ñaanal, yëgoo. Kon bu la borom bi tabaraka wa taala di fegal ak bu lay ubbil buntu wërsëg ba doo xam sax fu loola jógee, ndekete xëj na ay ñaan yu la aw nit ñu jege borom bi tabaraka wa taala di ñaanal la, xëj na dimbali nga leen, am na foo leen féete, am na foo leen fekkoon, doo ma sa génn seenum xel ndax fa nga leen fekkoon, wala doo ma sa génn seenum xel ndax la nga leen defal, même yow bu fekkee yow fàtte ko. Tax kon fii mu ne wa hada mujarrabun mushaad fa tabban lil mahrumin, toskare ñeel na ñi nga xam ne ñoom borom bi tabaraka wa taala xañ na leen, maanaam xañ na leen ñuy bàyyi xel yu mel nii. Loolu mooy xirmaan dëgg-dëgg. Wa ma ajalla ribxa al muwaffaqin, ñi nga xam nag Yàlla defal na leen tawfiq, seenu ngañaay dara gënu ko màgg. Wallahu a'lam. Lii la al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala taaliq ci xadis bu màgg bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ndimbalug borom bi tabaraka wa taala ak wërsëgam ci jaam yi mi ngi koy jaaree ci ñi néew doole yi ci ñoom, maanaam ñi gën a néew doole yi ci jaam yi ak ña gën a néew kàttan, ñooña moo tax borom bi tabaraka wa taala di leen fegal aw lor, waaye ñoo tax borom bi tabaraka wa taala di leen may ak ndam ci seeni noon, ñoo tax borom bi tabaraka wa taala di leen wërsëgal. Kon loola ak junj la ci ñu leen di bàyyi xel ak ñu bañ leen a fàtte, ndax ñàkk leen a bàyyi xel ak fàtte leen, fàtte la ci sabab yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala def na ko ci sunu biir. Te ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci alquran, kenn ku ci nekk fitna nga ci sa moroom, kenn ku ci nekk maanaam liñ buñ ne fitna foofa mooy test ak nattu ci sa moroom. Ki nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo jox, da koo nattu ci loola mu ko jox. Ki borom bi tabaraka wa taala xañ, borom bi tabaraka wa taala da koo nattu ci xañ gim ko xañ. Bay xool na kenn ku nekk ci ñoom ñaar ban taxawaay lay am ci moroom, ndax ki mu jox day daldi waru, daldi gis boppam, ki mu xañit ndax day daldi saalit, def naka su dul noona, ila axirihi. Kon looli mooy dogalu borom bi tabaraka wa taala ak ni mu bindee mbindeef yi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.